Sunu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarloon, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Njëlbeenu sunu waxtaan mooy rabbi asrax li sadri wa yassir li amri wadal uqdata min lisaani yafqahu qawli. Asbil suturi aslih umuri kashir xuyóori bila kidaay, ndax lu am solo la. Kon noo ngi siyaare mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool. Ñoo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu ngi ci kërug dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaroo leen xàjjana, àtte leen ci yërmande boppam ji. Way tawat yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ di loot seen sago. Ñi nekk ci nattu, noo ngi ñaan yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Noo ngi ñaanal nag mboolem xeetu Seydina Mohamed wépp fu ñu mën a nekk, di siyaare kilifa yi diine yi nga xam ne ñu ŋànk diine ji, di ci jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Xaadimu Rasul, di ko ñaanal li di yéeneem ci diine ji, di yéeneem ci yoon wi di yoonu murit, yal na Yàlla defal ko kàttan ak wér, mu di ko defee na ma ko bëgg, nu ànd ko ak moom. Di siyaare mboolem seexi Sëriñ Touba yëpp, waaye di siyaare mboolem taalibe Sëriñ Touba yëpp, di siyaare sët yi, di ci jël kenn ci sët yi ngir sunu siyaare mat ci mbooleem sët yi Sëriñ Touba yëpp. Ndax bu ñu siyaaree Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di sët di doomu Sëriñ Mamor Mbacké mi nga xam ne moo di doomu sang bu tedd ba Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké, ki nga xam ne moo di doomu Xaadimu Rasuul, dafay mel ni kon siyaar nañ mbooleem sët yi, yu góor yi ak yu jigéen yi. Di dellu si nag ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf, ngeen baaxoo ko seetaane ci site bii di alazhartouba.com. Nu ànd ko it nag ak mboolem ñi ñu ko daan àndal, di feggoo nag ci sunu loxol ndeyjoor ki nga xam ne moo di Sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam, ci faram-fàccee bataaxelu Mukallaf bi. Kon bal nañ sore ci waxtaan wi, dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam ngir mu xamal nu tey waxtaan wi ana fan la nu jëm, ñu dellusiwaat ànd ak mbokk yi ci biir waxtaan bi. Sëñ Basiru, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo ab nuyoo akub siyaar, di nuyu suñu bokk yi ñu jàkkaar lool ci waxtu wu nekk ci fii ci site bii di alazhartouba.com. Ñu di ñu topp, safoonu soppnu, ñu di leen di wan ne ñu it noonu la ñu mel ci ñoom. Safoon nañ leen, sopp leen bu baax a baax, di leen delloo njukkal bu wér, ndax kiy wax ki koy dellu la bëgg. Di leen xamal ni ñu ngi leen di ñaanal jàmm fu ñu mën di toll, di sàkku ci yéen it ngeen di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla na nu ko Yàlla boole ci daraje Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon ni ñuy daal def mooy daal di jublu ci bataaxel bi nga xam ne rot na ci suñuy loxo ci fii ci jataayu Mukallaf. Am mbooloo dajaloo bind ko, am histoire bu ñuy topp, baaj bu ñu bëgg ku leen ko toppal, mu di histoire Sonko Aminata Diop. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ne sëñ Ibrahima di la sant, di la gërëm, di la ñaanal yaag ñi nga bokkal jataay bi yëpp, say mbokk yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ak ñi nga ko bokkal ñëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen gërëm, di leen ñaanal, te di leen ñaanal nag fan wu gudd waxtu nekk ni ñu koy waxee, ak wér ak xel mu dal te gën a ubbiku. Kon ñu ne ñu ngi lay xamal ne histoire bi nga xam ne yaa ngi leen koy toppal, mu ñoroon leen bañ bind la ngir bëgg nga topp leen ko. Ci topp gi nga koy topp, ñu ngi lay xamal ne ñu itam ñu ngi koy, ñoom itam ñu ngi koy topp bu baax, di la déglu bu baax a baax. Kon li ñu bëgg wax daal mooy topp nañ la, Ba gis ne Sonko Aminata Diop am na tànk ba mu gisoon, am tànk yu bari yum ne du seenub tànk, tànk ba mu ko gën a fooge daal mooy tànkub gaynde. Kon mu mel ni topp nañ la ba foofu nga tolloon ak histoire Sonko. Kon ñu ngi lay xamal ne ñu ngi toog rek di siiwal di dégluwaat ba xam Sonko Aminata Diop nu muy mujjee ak tànk boobu nga xam ne moom la dogoon.
Jërëjëf mbokk yooyu nga xam ne ñoo bindoon bataaxel bi di laaj mbirum Sonko Aminata Diop. Waaye jërëjëf itam ñu sëñ Basiru Sekk ndongo Dar Minam mi ngi doon jàngal bataaxel bi. Mu mel ni kon mbokk yi dañuy daal dem nag dabi Sonko, ma nga nekk diggante Jogob ak Taïba Ndiaye. Jóge woon nag Jogob jëm Taïba Ndiaye, waaye mu amoon nag tànk bu mu dog ci yoon wi. Xooloon na tànk bi nag, xam na ne lii du tànku ñay, waaye xam na ne lii itam du tànku nag, waaye xam na ne lii du tànku xar. Tànk bi daal li mu ko jox mooy tànku gaynde. Waaye gannaaw nag dafay dégg gaynde waaye musta gis gaynde, kon xelam ak xalaatam la doxal te gisul kenn kum ko laaj. Sonko garde nag xalaat bi, dem na nag Taïba Ndiaye nam ko daan defee. Léegi sax daanaka dem na ba dootul waxati waxi fo, ndax ak mag dugg na ko, ndax léegi mi ngi dugg nag ci 20 atam. Kon wuute naag 8 at yamu amoon daan foo xale ca pénc ma te ñuy dem ak di gaañu, ba tax ñu rawale ko kër nijaayam Jogob. Léegi nag fa la nekk jànge fa, ba nañ leen ko waxe, ma ne fa alxuraan, jànge fa xam-xam, yaroo fa ba nekk magam jëmm. Nga xam ne léegi buy ñëw Taïba Ndiaye waxtu wu ko neexee lay ñëw, du dàkk guddi du dàkk bëccëg. Suy jógee Taïba Ndiaye ñëw kër nijaayam it waxtu wu ko neexee lay ñëw, du dàkk guddi du dàkk bëccëg. Kon ñëw na fa, def na fa 2 fan jàpp 3 fan Taïba Ndiaye kër ndeyam ak baayam. Dog waa jóge nag dellu siwaat ñëwaat Jogob. Ba mu toogaatee nag ba def fa lu mat ab diir, baayam yónnee ko nag ndaw xamal ko ne ko dafa bëggoon mu dikk defaral ko néeg yaayam bi, xaddaatal ko ko, defal ko wërmbal bi. Wërmbal ci jamono bi xam naa man ngeen di wax ne toilette yi, maanaam daal mu sàkkital ko ak wërmbal muy wanag woo yaayam di mën a suturloo buy sangu, defaral ko néegam, xaddal ko ko, nga xam ne daal lu gàtt gàtt dana fa def xam naa ab diir ci liggéey boobu. Mu wax ko nag libaas, libaas it nangul ko loolu, ne ko nag bu fekkee sax da ciy néew doole ndax mënumaa ànd ak moom jàppale ko, waaye seega na ko nag jaru ko, mel na moom rek dana ko man, dama la koy yëgal rek ngir bëgg ne xamal ne lii la may defal si. Mu ne ko baax na. Keroog ba nga xamee ne war naa xëyaat nag, moom jóge Jogob, moom Sonko, bi mu ñëwee ba xaajale diggante Jogob ak Taïba Ndiaye, fa mu gisee woon tànk ba mu dellu fa gisaat tànk ba, mu xool ko bu baax nag gam li ko ko daal di xam ne lii tànku gaynde la. Mu daal ne ah, man de xam naa ne tànk ba ma gisoon keroog ak tànk bii benn la, kon leer na ma ne tànk bi tànkub gaynde la. Ni may def nag mooy su ma àggee Taïba Ndiaye dinaa ko wax waa Taïba Ndiaye ndax gaynde gi bañ leen a bett. Kuy duggati ci àll bi nga xam nooy def, seen doom yi ñuy yónni ci àll bi itam ñu bañat leen a yónni, ndax tànk bii ma gis tànkub Taïba Ndiaye la, tànkub sëñ Ndiaye la, te sëñ Ndiaye leer na ma ne xam naa fu mu nekk ay bokkam a nga fa. Kon nag dinaa ko wax waa Taïba Ndiaye. Daal di fay jógee ñëw fanaan asamaan set, mu fekk nag mag ñi ak ay moroomam ci pénc mi ñuy waxtaan. Léegi nag miis nañu ko, ndax lim daan jóge Jogob di fa ñëw di delluwaat tax na léegi daanaka daal xam nañ ko nag, léegi dootuñu ko xoolati benn bët lu dul bëtab doom ci mag ñi, bëtab xarit ci morom yi. Mu dikk daal di nuyoo na leen, man dafa am lu ma bëggoon a waxtaan ak yéen. Mag ñi na tekk, moroomam yi na tekk. Mu ne leen jamono yee ca gannaaw Damaa jóge woon saa kër nijaay Jogob jëm si Tayba Njaay, ma dog ab tànk boo xam ne xool naa ko xoolaat ko, xam naa du tànku nag, te it leer na ma du tànku gëléem te du tànku ñay. Mu jox ma tànkub gaynde sëñ Njaay, waaye nag bëgg mun a gaawantu, xool naa ko xool bu baax, gannaaw mosumaa gis gaynde nag munu moon a dogu ci ne gaynde la, ma daal di bàyyi. Boobaak léegi nag mat na 10 fan. Tey jii nag bi may ñëwaat fa ma doge woon tànk ba gisaat naa tànk bi, léegi day leer na ma ne gaynde la. Mag ñi siggi xool ko, gone yi siggi xool ko, ñu ne ko Sonko loo wax? Mu ne tànk bi ma gis tey gisoon ko keroog benn tànk bi la, te xam naa ne gaynde la. Ci lañ ko xamal ne ko nag Sonko yow àll bii di àllub Tayba Njaay, diggante Balsand, diggante Njóob, nuutoo Guy Jamaa, nuutoo Jabaas, ba keroog ngay dem Jandeer, gaynde musta am ci àll bi. Kon boo nee gis nga fi tànkub gaynde, danga naan gis naa tànk te xawma lu mu doon, waaye ñun xam nañ ne du gaynde, ndax ñi di say baay maas ak sa baay ñu ngi fi woon sanc dëkk bi, fi la ñu taawloo, fi lañu caatloo, te daawuñ jóg ci àll bi, ndax lu ñuy wut ci àll bi la ay xer ak ay laat ak sàkket ak matt ak lépp lu mën a doon ci àll bi la ñuy dem. Waxtu wu ne fekk nañ ci àll bi te mosuñoo gis gaynde. Tayba Njaay ba Tayba Njaay daj, kenn du la fi wax na ne mas naa gis gaynde. Kon soo nee nag gis naa tànkub gaynde, dangaa gis ab tànk te xamul tànk bi doon. Mu ne leen li ma leen wax du tux, tànkub gaynde la. Li ma ci bëggoon nag, bu fekkee nangul ngeen ma ko, damaa bëggoon kenn ku nekk dugg këram ñu wut ngànnaay, ñun ñëpp ñu ànd dugg ci àll bi seet gaynde gi. Bu nu ko gisee jëflanteeg moom, ndax kat xam ngeen ne gaynde mënuñoo bokk ak moom àll bi, te it leer na ma ne gaynde gi am na fi bokk. Kon nag balaa daraa xew nanu àndandoo ñun ñëpp jàpp benn bis, ku mën a yenu yat yoru yat, ku mën a yor jaasi yor jaasi, ku mën a yoru sémmiñ yor sémmiñ, ku mën a am fital am fital, ñu dugg ci àll bi tasaaroo ci biir àll bi rëbb gaynde gi ba gis ko. Su fi gaynde gi nekkee day bootul bakkan yu bari dana fi jóge. Buñ teelee def nii nag rëbb ko ba gis ko jëflanteeg moom, Yàlla mën naa dogal gaynde du fi mën a lor kenn. Ñu ne ko Sonko, yow na nga meloon bi ngay gone ba nëgëni si daa yokk waaye wàññeekuwut bi nga nekkee mag. Ma Sonko ñun gaynde buñ ko doon rëbb tey, donte am na fi, xam nañ sax gisoo gaynde, tànk bi nga gis du tànkub gaynde, loolu moom xam nañ ko, waaye donte nag sax li nga gis tànkub gaynde la, sunu ko gisoon tey jii gaynde gi noo yaakaar ne lañ koy def? Ñun luñ mënal gaynde? Sunu xel xalaatul ŋàbb ay yete ki jaasi wala ay sémmiñ naan da ngay reye gaynde. Mu ne ah, ba léegi seen xalaat, ñu ne ko sunu xalaat mooy nga bàyyi sa wax ji tëral ko te bañati koo wax, te xam ne sunu xel xalaatul mukk naan dañuy seeti gaynde, donte moom la woon. Te it da ngaa juum waaye gisoo gaynde. Man xam naa ne gisoo gaynde. Mag ña kenn ku nekk dugal ci kàddoom, Sonko gisoo gaynde, Sonko àll bi amul gaynde, cay maam ba cay maamaat Tayba Njaay kenn mësu fee gis gaynde, kon gaynde amu fi, kenn mësu dégg gaynde, kenn mësu dégg gaynde gu fi yëmmu. Yëmmu nag bu doon ci fas ñu ne ñexal, gaynde day yëmmu. Ñu ne kon la nga gis du gaynde, tànk ba nga gis du tànku gaynde. Mu ne kon baax na. Daal di fay jógee ñëw ca kër ga waxtaan ak baayam ak yaayam na leen damaa demoon ca penc ma day, ndax barkaati démb sama yoon wala ma fi mujj dama fee dogoon tànkub gaynde ci diggante bi, ma nattable naan moom laak du moom. Bi may ñëw sama yoon bii nag ma delloo gisaat tànk ba faa ko gisoon, xool ko bu wér ma ne lii tànkub gaynde la. Ma bañ nag gaynde gi lor fi kenn. Ma demoon ca penc ma nag doon waxtaan ak waa penc ma, na leen ñun ñëpp ne kenn ku nekk dugg këram waaj wut ngànnaay, ku mën a am jaasi am ko, ku mën a am yat, ku mën a am fetal, ku mën a am xepp, ñu dugg ci àll bi seeti gaynde gi muy sëñ Njaay, ñu jëflanteeg moom, ndax lu ko mooy dana fi rey ay nit. Waaye nag ñoom gëmuñ ne sax tànk ba tànkub gaynde la, te man xam naa ne tànkub gaynde la. Te nee nañ ma bu fekkoon ne sax du tànkub gaynde, bu fekkoon sax tànkub gaynde dëgg la sax, ñoom xalaatuñu mukk naan dañuy rëbbi gaynde. Wax naa wax daal ñu ne ma du tànkub gaynde.
Baayam ne ko ah waa loolu ñu wax de, man de wax dëgg mosuma fee dégg gaynde ci àll bi. Xam naa ne am naa 80 at, te itam lépp lu ma am ci kër gi def ko ci, muy ay sàkket ak ay xer ak ay bant ak loo fi gis ci àll bi laa ko jëlee. Waaye wax dëgg Yàlla mosuma dog tànkub gaynde, mosuma gis gaynde, mosuma dégg sax yëmub gaynde. Yaayam ne ko Sonko dama yaakaar da ngaa juum rek, gis nga tànk xamul tànk tànk rek, waaye yaakaar naa ne la nga gis du tànk gaynde. Mu ne kon baax na. Sonko ne na waa penc ma kon baax na, wax na wa ndeyam ak baayam ne leen kon baax na. Waaye sama caméraman nee na ma nañ dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel bi dil seet biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Sonko daal di fay yendu ba ngoon jot, mu daal di fay jógee dellu siwaat nag jogob kër nijaayam. Na nijaay, mu ne ko naam, mu ne ko ah man day keroog jële sama yoon wala ma doon dem Tayba, ci diggante bi dama fee dog benn tànk. Tànk ba nag ba ma ko xoolee du tànkub nag, du tànkub gëléem, du tànkub ñey, te ëpp na bu xar. Tànk ba la ma joxoon booba mooy tànkub gaynde, waaye nag amu ci woon lu ma wóor, ma bàyyi, waxuma ko kenn. Sama yoon wii ma demee nii bëkk démb nag Taïba Ndiaye, bi may dem ba ci yoon wi fa ma doge woon tànk booba, gisaat naa fa tànk. Tànk ba xam naa ne bi ma ko xoolee dëgg-dëgg xam naa tànkub gaynde la. Wax naa ko nag sunu waa dëkk, fekk naa ca pénc ma wax laa leen ko, ñu wedd na ma du tànkub gaynde, te bu doon gaynde it ñoom duñ ko dabi. Wax naa ko it saa baay ak saa yaay, ñu ne ma ñoom day gëmuñ ne tànkub gaynde la, ndax sama baay nee na mi 80 at yu tegal, te nee na mësta jóg ci àll bi guddeeg bëccëg dem na fa, waaye mësta dog, mësta gis gaynde, mësta dog tànku gaynde. Ba tax na moom it gëmul ne gaynde la. Waaye nijaay, mu ne ko naa, mu ne ko la ma gis tànkub gaynde la de. Mu ne ko gaynde, mu ne ko gaynde. Suñ mbokk yi, sama caméraman bi xamal na ma ne foofu nga xam ne nag Sonko léegi wax na ko ñëpp, ndax nijaayam moo desoon te wax na ko ko. Fi la ma xamal na ma nag waxtu wi jot na, kon duñ mën lu may tënkati Sonko ba émission bii di ñëw incha allahu ñu dikk ak yéen nag ci Sonko nattableem boobu, li muy nattable ndax wér na wala ndax wérut. Mouhamadul Bachir ndongol Daaru Minam, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Sëriñ Ibrahima. Mu mel ni kon ah Sonko dey ay mbiram yéeme na, waaye nag boo ko dee seet dey am nag dal, am nag tey, amul ak yàkkamti nag. Te ñaari ku jiitalum xelam bañ di doxee yàkkamti, néew ma duy juum, waaye njuumtem du bari. Te dama dégg ci biir waxtaan, ci biir wax ji nga wax ne ba mu njëkkee jot tànk ba seet ko, xamul ko ci tànk yi yëpp yim xam, Mu fooge ko tànkub gaynde, ba mu ñëwee taxul mu wax dara. Mu mel ni kan bu demee tey ba dogaat tànk bi, seetlu ko bu baax ba taxaw ne li ma gis tànkub gaynde la, yaakaar naa ne tànkub gaynde rek lay doon. Waaye nag yaakaar naa la ndey ja waxoon day ba tey rek mu ngi feeñ. Lam ne woon dinaa fi am doom ju góor joo xam ne kenn mësu ko fi am, aw na ci tànkam ba léegi de. Ndaxte day ŋàbb fetal ak jaasi rëbb gaynde sax ñi koy def bëriwul. Waxuma laak na jël suñuy yat ak suñuy jaasi dem dabi gaynde. Ah, ku ko dégg ren day bala nga ko déggati dina yàgg. Yaakaar naa ku ko dégg sax ndaw Sëriñ Ibrahima boo tuub na ngaa dem ba màgg te doo ko déggati. Nañ jël yat ak i jaasi rëbbi gaynde te def ko muy dëgg, caaxaane woo ko, gëm li ngay wax. Sonkoo ko ñeme waaye ñu ko ñeme bariwut. Kon yaakaar naa ne jooja doom moom amagul ca boobu dëkk, ndax yaakaar naa fa mu ko doon waxee ay maga fa ne, te mag ña ñëpp mel na mag àndul ak moom ci yor ay yat ki jaasi di rëbbi gaynde. Kon la lam doon wax ma nga tàmbalee feeñ. Te it yaakaar naa ne buñ ko toppee ba ci kanam danañ xam ne ndeke ndey moom rek moo mën a waatal doomam, ndeke ndey moom rek moo mën a dugg cim néeg ne dinaa fi am lu mel nii ak lu mel nii te dara du ko dindi. Léegi kon boo ko dee seet lu feeñ ci doom ba ñëpp di ko wax, ginnaaw Yàlla ndey jaa ko koy sàkkul. Kon ndey daal bu duggee ci kër xam na lu mu fa war a am ak lu mu fa war a ñàkk. Kon dafa mel ni Serigne Ibrahima ndeke ndey ju dugg ci kër ju ne xam na lu mu fa am moo ko fa may boppam, waaye lu mu fa ñàkk moo ko xañ boppam. Loolu la xam ne noonu la yaayam doxe woon moom Aminata Diop ca kër Seega Yoof ba am fa doom ju mel ni moom ci boppam, mu am fa doom ju mel ni Aminata Diop. Moom it mu ñëw fab ay tànkam teg ko ca fa yaayam doon tegi tànkam, fas yéene am moom itam fii ci dëkk bii nga xam ne fi la ñëw di Tayba, te moom fa mu bàyyi ko du Yoof, doom jooju moom moomu doom ju mel ni moom bariwu fa. Mu ñëw fii fi Tayba fas yéene am moom itam doom joo xam ni doom ju ni mel du bari Tayba. Loolu mooy aw sa tànk yaay. Xam naa mooy li ñuy wax naan kon jigéen jàngaaniwul ndey jaay sëriñam. Kon jigéen du nar a baax ju ne daal te way juróom Yàlla sédd ko way jur bu baax fa mu tegoon tànkam, bu ñëwee fa moom itam fu mu mën a jëm fa lay tegu tànkam. Bu fa tegee tànkam rek dina fa am lu seddu xol, bu fa tegee tànkam nag ku tegg sa tànk jaar foo warti jaar, loolu dajal yaa ko teg sa bopp.
Tey sëñ Basiru, li ñuy faral di wax ne ku ñu dañ laa déey.
Waaw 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 waaw, wallaahi. Ñuy faral di wax it ne maanaam comme ni nga ko waxee, ku ñeme dañ laa déey, ñu ne jàmbaar amul ku ñu jàppalee fi ne.
Sonko dañ koo déey.
Waaw.
Ndeyam moo ko déey. Ndax ndéey la mu waxoon ca ba muy xar woo suusalam wa di def kafeeg jeeg ji. Ndéey loolu la Sonko dégg. Dégg nañu naan ko sa yaay de ba mu sëysee.
Wax nga dëgg.
Dafa waxoon na fi am doom ñëpp xam. Mu yóbbaale ko nag.
Wax nga dëgg, mu yóbbaale ko wallaay. Kon ndey jaa ko déey, baay baa ko dimbale. Li ñuy wax ne kon ku ñeme dañ laa déey. Ñu ne jàmbaar amul kuñ dimbale fi am. Xam nga sëñ Ibrahima dañ ko daa wax ca ba ñuy doon ay tuut tànk, dafa am lu ñu daan foye. Ma dem ba yàgg ma dégg ñu di ca waxtaan. Dañ daan wut lu mel ni gàttaxu bësi, xar ko ñetti bant, roofale ko ñoom ñett, am bant yoo gàllan ci kaw ak booba leen suuf, tuddee ko ay mbër yi làmb. Def sa ñaari mbër taxaw leen, roofale leen, wut bant moo nga xam ne mooy daane, mu mel ni mooy bëri bëri ba. Bant boobee ngay roof ci diggante ba di bëre bëre ba, yow sa bopp ñaari mbër yooyu nga am na ci moo far, maa nga far mooy daan.
Moom ngay fi tax.
Mu ngoog, moom ngay fi tax mu daanu. Mu mel ni kon mooy dikk ci baatu jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Sonko moomu Yàllaa ko nar a dimbale ak ndeyam ak baayam.
Waaw, Yàlla nag li mu namm ci jaamam kenn mënu ca dara, ca kaw rek. Loolu de xaw ma fu muy mujjee ak ñoom, waaye xam naa ne bu dul ci wàllu woowu, bu dee doonte loolu doonul gaynde gu ñuy toppi, dana fa wane njàmbaar goo xam ne ca dëkk boobee danañ dem ba ñoom ñëpp ñu xam ne lii mu doon wax bu doon gaynde lay dina ko dabi, dañu xam ne la mu doon wax du lu muy foyee, lu dëggu la ci moom. Kon Serigne Ibrahima, daa xam ne waxtu bi mi ngi bëgg a kocc. Kon li ñuy def mooy tàggatoo ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool ci site bi daal Ansar Touba point com, touba.com. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole dimbal ak yéen ma ne saahir ak baatin, fan bu gudd ànd ak wér gu yaram, liggéey ba ànd ak barke, jaamu Yàlla gu ànd ak ku nangu. Waxfir lanaa waxaafinaa bi hafiya takkoonu fii daarina xiraafiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru ndongol Daaru Minam. Ñaari baat yooyu nga wax mën nañoo wax ne mooy waxtaan wi, moo di jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Teg ci itam ne ku ñeme dañ laa déey. Koo fi gis rek ñu di ko fàttaliku ba nëgëni, moo xam jàmbaari lislaam la, moo xam jàmbaari àdduna, koo fi gis dañ koo déey. Bu dee jàmbaari lislaam mën nañ cee jël jëwriñi rasulullahi ji muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bi muy dem ci géej gi noonu yi di ko yóbbu, nga xam ne dajegut ak gaynde, defaguñ ko ca buur ba, lakkaguñu ko, fetalaguñu ko, boobu daal day dem te àggagul fa mu jëm. Bi mu nee tegg tànkam ci gaal gi, la mu bind mooy xam dañ koo déey, ndax kuy dem te xamagoo fi nga jëm, xamagoo looy wut, te ay noon di la yóbbu, nga bind ne alamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Alamani Yàlla xamal na ma, kon Yàlla déey na ko.
Waaw, dee na ko mos.
Ah, am den maam Thierno, kooku déey nañ ko. Kon loolu dafay joxe exemple ci ne ku ñeme dañ laa déey, mooy waxu dëgg. Sëriñ Touba Yàlla da koo déey, xamal ko ne ko yaa ngi dem fi ngay dem, lépp loo xam ne daje nga ak moom, xamal ne man Yàlla maa man loola te maa gën loola. Moo tax Sëriñ Touba ba muy dem gis nga ko lim bind, fa xaysuma yaqaf ilaahakal ahad yaqaf ka min xawfi ko kullu ahad. Foofi ragale Yàlla muy buur, ragal ga nga ragal Yàlla mooy tax lépp lu Yàlla sàkk da lay ragal. Kon loolu joxe na exemple. Kon Sonko Aminata Diop dañu koo déey, dañ ko fàttali keroog ba yaayam sëy see la ma waxoon morom yaayam ya, fas yéene dëggal kàddu yaayam nga. Moo tax nag jaar-jaar mi fii mu tàmbalee jaar nii, xaw ma la ca kanam, waaye fii ñu tàmbalee xam nañ ne kon sombi na lu rëy. Bàyyi mit da koo dimbali, kee da koo déey, kii da koo dimbali. Xam nga lu ko baayam dimbalee? Gannaaw bu ma ko juree ci farata Yàlla ak asunas Mamat, dafa xam ne bisub dund du bopp dee, bisub dee du bopp dund. Baayam jël Sonko teg ko ci bitti loxoom di wax ne su ko fi Yàlla dana lay bàyyi, sama loxo dina wëlbati ko, Sonko taxaw sama biir loxo. Su fi Yàlla nërta bàyyi nag, su ma ko téye woon fii itam loxo bay wëlbati ko. Moo tax Sonko lépp lu muy dugg du ci insister, te lépp lu muy def it da koy yëgandoo ki bokkam. Bu ci ay bokkam àndee bu gënee mu def ko, bu ci ay bokkam àndul bu gënee moom mu def ko.
Tey Ibrahima dolli naa ci lenn ci ndimbal li nga wax, dara jiituwul ci ndimbal. Xale bu juddu commencé xàmme tuuti, nga commencé koo xamal la ko war, ku xam la la war, teg sa tànk fa nga ko war a teg, te ku jaar fa nga war a jaar, foo jëm àgg fa.
Incha allah. Xanaa xam naa maam Thierno, waxtaan wi jeexul, waaye nag waxtu wi moom jeex na. Kon du ñu mën lu may gërëm ñi doon seetaan ñëpp. Ma xamal nag équipe bi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci émission bi. Sama caméraman maa ngi ànd ak sëriñ maam Thierno Faye, réalisateur ma ànd ci ak sëriñ Soy bu Mbacké Mar, reçu nag noo ngi fi ànd ak sëriñ Lamine Touré, waaye ci faram-fàccee bataaxelu mu kàllaf bi nag noo ngi ci ànd ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Di xam ne nag ne ñoo ngi jox dox daje incha allahu ci beneen émission bu soobee tabaraka wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.